Kuréel gii ngeen gis mooy SOS Njàmbe, ñu gën leen a xam ci ndimbal ak yërmande. Démb ñu ngi woon Jàmmalaay doon siyaare Cheikh Moussa Touré ngir mu ñaanal leen ci SOS. SOS ñi gën leen a xam ci ndimbal ak yërmande, ku te ne sa morom na nga ko dimbalee, te mooy kaddu Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Baye Aliou Cissé moo ñu demaloon reportage Jàmmalaay. Ñu ànd déglu kaddu sëriñ bi.
Waaye dama leen ne ñëw de ànd naa ñoom, ndax wet na ma ni Cheikh Moussa la ñu liggéeyal, ndax nit ku tële nga jàppale ko, loolu mooy liggéeyal Cheikh Moussa. Ma ne kon ànd naa ci seen mbooloo, bokk naa ci. Lu ñuy laaj nañ ma ko laaj, loolu laa waxoon, tey laa gën a waxaat. Lu ci waaj laaj rek naa ko yëg, nañ ma laaj, ci laa bokk. Dëggil Yàlla ngoog, dëggil Yonent ba ngoog, dëggil Cheikh Moussa ngoog, lii la Yàlla gërëm. Ma ne kuréel yi woote ne dañu liggéeyal Cheikh Moussa bari nañ lool. Ku ne def say kat, waaye bii de man laa ci gën a wóolu. Dajale xaalis ni Cheikh Moussa ngay liggéeyal, dugal ci banque ba jox kenn, loolu liggéeyal Cheikh Moussa, loolu liggéeyal sa bopp la. Cheikh Moussa donc ku ñuy dencal xalal, ku ñuy dajale xalal, ku ñuy jox la. Lu moom nañ koy kër jox ko, waaye lu ñuy dajale suñu bopp tamit du ko dajale mbaa keneen, waaye moom la moom nañ koy kër jox ko ko, mooy xàddiya la moom nañ ko jox xàddiya, su ko ko jox njabootam yi fi koo ci jox baax na. Ku jaar si leen Cheikh Moussa boo ko joxee jox ko sa xàddiya, waaye njabootam gii ne taalibeem gii nga xam ne dañuy bàyyi seen lépp xam ak moom, ko ci dem ba tële mënatul boppam dara. Ni ko waxee ci gën a bari seen mbokk duñu leen di génne. Ni ko waxee dem leen seen mbokk ya. Kon nag kuréel boobu taxee nag ñooñu leen ñu leen bàyyi xel di leen jàppale ba xakkasaa seen xaaju faju, loolu da jëm ne amul lu ko gën a rëy liggéey Cheikh Moussa. Dimbalaate bi ñu doon wax dimbalante bàngoo, jàppalante bi ñu doon wax jàppalante bàngoo. Kon nag góorgóorlu ci kat te xam ne fi ngeen xaw fi la tiyaabo ne. Waaw, da nga jàpp tiyaabo ak ngërëmal Yàlla moom ci la ne ak ngërëmal Cheikh Moussa. Dëgg leen seen bopp, loolu dina ngeen liggéeyal, waaye Cheikh Moussa ngeen liggéeyal. Kon nag léegi boobu kenn ku ne war ci am na gis boppam, ñëpp ci waroon jàpp it nag. Waaw, ndax dafa la ngeen gis seen bopp. Kon nag ñu leen ci ñaanal Yàlla dooleel leen ci te nangu seen liggéey te gërëm ko te yaatal ko. Na nga def ba ni ci kanam ba lay xool di la joxañ kon nee rek bu yàggee dootu la seen, bu la seen dootul wax. War la. Waaw, kon bu leen gestu ci loolu, bu leen ci gestu kenn, bu leen ci lu neex nit mbaa lu naqari nit, pour leen ci lu neex Yàlla ak Cheikh Moussa rek.
Wallaahi.
Waaw, pour leen ci lu neex Yàlla ak Cheikh Moussa. Bu yàggee comme naqari doon, bu yàggee te nga bëgg lu wax da nga xam ne ak da nga gëlëmoo rek. Waaw, waaye xam nga ne lii ñëpp la war a neex. Ñëpp la war a te ñëpp ci war a bokk nag. Waaw, kenn waru ci, ñëpp ci war a bokk ndax mu gën a oyof te gën a yaatu te gën a yomb. Kon bàyyi leen xel jàpp rek te ngeen góorgóorlu. Waaw, léegi sant nañ seen taxawaay, gërëm nañ ko wér a wér a wér. Waaw, kon dafay wóor nañu ne neex na Cheikh Moussa, parce que moom laaj nattaluñ ko. Waaw, neex na Cheikh Moussa, gërëm na ko moom sax. Kon Yàlla barke seen liggéey, Yàlla yaatal lu ngeen ci mën a def leen. Waaw, ku ci mën a bokk na ci bokk. Waaw, ku ca mën a bokk na ci bokk. Waaw, seen liggéey nii lu sànku, ku ca def sa dara donc fa nga ko war a def. Waaw, ku ca def sa dara def fa nga ko war a def, foo xam ne ku fa def sa dara du réer du sànku. Incha Allah da nga dajeeg moom itam. Kon Yàlla dimbali bu baax a baax.